Ay ci jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf yéen ñi déglu RFM, jërë ngeen jëf. Xalaas ak Mamadou Mohamed Ndiaye, ànd ceeg sama waa ji Mamadou Ndoye Bane. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm, di leen sant bu baax.
Noonu baax na. Bane inspecteur, Bane inspecteur woon fi ñu toll nii, gars yaa ngi koy xool, ñëpp wax nañ ma ko, ñëpp nee nañ ma ñu ngi xool di xoolaat fi ñu toll nii Bane. Affaire bi daal, grade bi.
Koy joxe grade bi, doo dara doo ci tegu.
Maa ngi waxtaan ak nit ñi ah.
Yaay liggéey salaire bi, xaalis.
Du ñu lijjanti grade bi ba pare.
Déet, xaalis bi foo de kay koy sooy. Grade kese lu muy jëriñ.
Te grade bi yegg si rek ba pare.
De grade.
Après ñu xool.
Grade kay day am lu mu àndal.
Déet, man ke man. Gis naa waa police nationale décoré la fi.
Waaw.
La mu la ca topp ba léegi man ak Aba yëguñu ko. Xam nga te police du demee loxoy neen.
Te yaa toog ne.
Ah, police du demee loxoy neen de.
Yaa ni grade day am lu muy àndal.
Ah, yaa ko fi wax de, yaa feeñal sa bopp de ban.
Ah, wax ko directeur Ousmane Sibok ak Aly Ngouille Ndiaye.
Par arrêté cité en référence, monsieur ministre de l'Intérieur, sur proposition de l'inspecteur général de police, directeur général de la police nationale, a bien voulu vous décerner la médaille d'honneur de la police nationale à titre exceptionnel en récompense des services rendus à la police nationale.
Waaw.
Ban police du la décorer loxoy neen, am na lu ca topp.
Ah, xamu
ko koo xañ kay, waaye police moom.
Ak SMS bu fort boobu.
Waaw, mais Waa
message bu fort.
Du message de, mi ngi nii, kii arrêté baa ngi nii, këyit bi laa jot.
Waaw, loolu laa
Dañ ma ko yónnee.
Waaw, d'accord, mais léegi li kayit gi génn, mais kenn décoré gu ma. Kenn takk médaille bi takk guñ ko de.
Ah, ñoo ngi xaar.
Médaille kon day am, day ànd ak enveloppe.
Médaille lan? Xamoo ci dara. Médaille ndax day ànd ak enveloppe. Yow, ñun ñi toog sa wet ni sax suñu enveloppe.
Bare na
ñëw. Ndiaye kenn takkalu ko benn médaille, te heure bu xëyee ne nu allo Aba, waaw. Yaa ngi gis, ma ne ko ah, maa ngi xool nii, kenn du sama waaj Ndiaye.
Non, man moom gëj na maa woo.
Ah man day.
Mu ne avant corona gi la ma gëj. Non, ba corona gi doog tàmbali woon na ma.
Waaw.
Waaye gëj na maa woo de.
Corona gi kenn daa mën a woo kenn ak distance yi.
Aly Ngouille Ndiaye woo directeur police, directeur police wala yaa ñu war a woo fi mu ne moom.
Mu ne appel daa war a.
Kan moo war a woo? Yaa ma war a woo.
Décoré, yow mi yaa ñu war a woo.
Ban ñu ngi lay ziar, nuyul auditeurs yi te nga wax li ñu war a wax ni fi ñu toll nii.
Ndey ngeen ma de. Jaajëf, maa ngi ziar ñëpp rek.
Xamoon naa ni nga duggee dëkk bi nii sonn ci nii dug neen.
Ah.
Ban. Fu ne ma nga fa.
Nelaw ngay dem ay.
Nit ñi nelaw ngay dem, xamoon naa dug neen ban.
Li ngay rek Tivaouane Peulh ak fu ne ban dem fa.
Démb Ndar la tey ji woon.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Dug neen, ñun xam nañ ne dug neen ban.
Foofu la lépp ne.
Kon baax.
Ndar la lépp ne.
Yàlla nañu yàlla àtte rek.
Fay mooy mer ba di.
Mansour Faye.
Ndar fa la lépp ne di, fa la àdduna ne fi mu toll nii. Ndar la ceeb bi ne, Ndar la diw gi ne. Waaw, li neex ci réew mi yëpp Ndar la ne.
Kon yàlla Kon de
seen jàmm yàgg waa Ndar.
seen yaram day xeeñi plainte.
Kon de yàlla nañ ci yàlla dimbali.
Nañ dem, ceeb Mansour gi sax dama ci war a noppi. Nañ dem, nga ne kii lu wax.
Ah, ceeb bi day. Incha Allah.
Ban bàyyil ceeb bi tax ci daal.
Yéen a tudd ceeb bi.
Waa banañ ceeb bi léegi.
Ceeb gi corona bi ko fi indi.
Waaw.
Te corona gi fi ñu toll nii, kii dafa mel ni ci loolu lay wax.
Mooy xam nga keroog maa ngi naan la dafa am ko corona. Koo xam ni ma nga woon ca centre ba di faju. Génnagul woon te waroon na génn feek 2 fan. Nga mën nañ xaar.
May ma tuut bala ngay soo, da nga wax lu am solo.
Waaw.
Baatu diw dafa corona.
Waaw.
Bu ñu ko ñaawal, ñaawul.
Ñaawul de.
Mook diw dafa sibiru ñooyam.
Waaw, dafa feebaroon.
Ay dafa am jàngoro jeeg Covid 19 da koo dalak yooyu yëpp wax ju gudd la.
Non.
Baan dafa corona.
Waaw.
Aba dafa wér.
Waaw.
Baan dafa sibiru.
Waaw.
Mouhamed wér na.
Waaw.
Corona baat bi ñaawul. Buñ ko diisal.
Njaay, corona wallante bu gaaw lan ciy jooy, waaye corona yim lay jox muy symptôme yëpp soj moom la lay jox. bopp yu metteeg nangam ak sàngam, wàllante gu gaaw gi.
Ak bopp après
Ak ñu dem ba ci yegg ci foo xam ne dootuñu ko entraîné tax ñu koy kii, mais dara garaawu ci.
Ak tëju gi.
Waaw.
Ak mag ñi muy.
Feebar la de.
Mag ñi muy dal.
Ah, feebar nit nga koy moytoog di ko daw ak di ko feebar.
Yàlla na gaaw dem ak jàmm, mais nag corona, c'est que corona li muy bañ lépp da koo fekk Sénégal.
Ñun de loolu lañ.
Loolu muy bañ nag, ngir yàlla su corona gi demee nañ ko continuer di ko bàyyi.
Comme da ko fee fekk nag, mu war a am fu lay jóge fi nag. Dem seeti feneen fu mu amul.
Nee na li muy bañ.
Waaw, moo tax ma ne comme fekk na ko fi.
Corona day bañ dajaloo.
Waaw, d'accord.
Corona maanaam day bañ, maanaam li muy bañ lépp daal moom.
Xumbal bëggul ay tànn bi rek fuural ak yooyu yëpp bëgg ko.
Waaw, yi muy bañ daal anarchie lay bañ de.
Masque yi rek ma gën a metti.
Waaw.
Masque yi rek de.
Ah.
Masque yi rek de ma metti moom.
Da lay soppi de, doo loo xàmmee de. Soo ñaayee mu yokk sab ñaawaay. Man maa ngi bëgg a dee. Damay romb nit ñi.
Loolaa ci gën a tuuti. Yaa ngi ne kii dafa corona woon.
Dafa corona woon, wér na.
Wér na moom.
Xam nga da nga ne moon téye ko ba mu wér.
Waaw.
Ñu téye ko ba mu wér. Fi mu ne nii ñibbi na këram.
Waaye avant muy ñibbi këram, lii la ma wax, déglul.
Sëñ bi, yow da nga amee feebar bi corona, mbir mi naka la la dale?
Maa ngi tudd Ibrahima Sène, vigile laa doon liggéey Ocass, ñu wax waaw marché Ocass, affaire feebar coronavirus.
Waaw.
Maa ngi ko sentir samedi le 11 avril maa ko sentir. Commencé sëqat, mu mel ni ku tooy. Le 11 ba le 14 may liggéey. Bon, le 14 ay 20 heures moins ci laa génn sama nekk fi ma dëkk, appartement bi ma dëkk, génn fi ma nekk, dox ba raay Daaru ma naan. Laa woo sama benn xarit ci policier, mu ko wool ma waa Croix Rouge. Bu ma woowee laa waa Croix Rouge, waa Croix Rouge moom indi ma fii ci hôpital Daaru Manaan. Bi ñu ma indee hôpital Daaru Manaan, ma nekk fi ba le 15 lañ ma ne positif, ñu commencé test yi.
Ci leen la defal positif, presque ni la positif.
Waaw.
Après?
Après ñu commencé traitement yi.
Kon génnaguloo?
Génnaguma. War nañ ma defar prélèvement suba incha Allah. Bu négatif, maa fi bàyyi sama bopp.
Fi mu nii Fi mu nii, est-ce que am na looy yëg fi mu nii?
Neexee Yàlla. Déedéet, man maa ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Yow, affaire yi sa fan fan la jàppoon?
Maanaam affaire bi sot la ma defoon, dama doon sëqat. Sëqat bi moo fièvre, maanaam bopp bi di métti tuuti, muy sëqat.
Waaw. Ana ñi nga dëkkaloon, sa waa kër ak sa jabar ak say doom ak ñi ngay liggéeyandool?
Bon, maanaam man fi ma dëkk, appartement la, mais sama néegu bopp laa yor. Des fois naa toog ay 2 semaines, une semaine duñu gisante. Bu ma wàccee, muy dugg sama néeg, bu ma génnee damaa liggéey. Samay njaboot dëkkuma ak ñoom. Daaru Salaam lañ dëkk. Waaw, léegi bi ma leen gëjee gis nag, daf na 14 jours. Ñu defal nañ leen prélèvement, négatif la def. Bi ma doon liggéeyee Ocass ci centre commercial bi jaay portable, foofu tamit wàllu ma fa kenn. Man daal ama na sama communautaire bi daal, mënu ma wax ma ko jëlee fi, dama daan takk masque ci sol kanam.
Ah, yow communautaire la.
Waaw.
Waaw, mais kon yow lan ngay wax ñi nga xam ni dañoo nekk ci dëkk bi di laam-laamee ba léegi di ñàkk gëm feebar bi?
Waaw, ñooñu am na ci benn fii mu nekk ci centre bi. Def na audio tasaare ko ci àdduna bi. Lim ci wax lépp ay kàcc la, bokk dëkk. Te am na tawat bi, mais tawat bi daaneel ko comme ni ma daanelee. Léegi moom gëmul tawat bi, mu def ay audio wax lu ko neex. Dama te lekk bi fii wax docteur yi lu ko neex. Moom centre bi mu doon consulté woo, sage-femme bi ko doon consulté woo, ñu ngi fii, moom moo ko wàll. Retourné waat ni day jéggalu. Loolu nag dafa yomb trop. Maa ngi jéggalu, bañ a tooñe ko gën. Ak benn xaritam, ñaari xaritam, ñett, ñaar la, ñu ngi fi. Waaw, ñoom am nañ ko.
Ñi ngi leen di toppatoo bu baax foofu quoi.
Toppatoo bu baax ñu war a topp.
Waaw.
Xam naa day làqatuy wax.
Léeg téléphone bi mu yor moo baaxul. Téléphone bi mooy baaxul, insisté naa ci ñaari yoon, ñetti yoon, ni ko son bi may am leerul, mun ma damaa yor téléphone bu sant Ndiaye.
Ay déet, ëpp naa wax.
Loolu la ma wax.
Lu ko tee sant ban.
Waaw, téléphone bi sant Ndiaye. Waaye daal li mu bëgg a xamal mooy jamono jii mu jamono ji mu doon wax ak ñun.
Waaw.
Mi ngi woon ci centre bi. Dañu woon fii ak suba dinaa génn, testé nañ ko démb, génn na ci ay 14 heures, ñibbi na këram.
Mooy vigile bi.
Waaw, waa jooju doon wax temps yi am na benn audio bu doon circulé ci dëkk bi. Benn waaye doon wax naan mi waa ji doon wax, mi ngi woon ci biir centre bi, am keneen ku mu doon waxal, kooku enregistré ko, benn audio 7 minutes bu doon circulé.
Circulé, waaw.
Waa ji naan xaw ma corona ki nit ñi dañ leen a yab ak fii dara nekk fekk, te moom da ko dafa am symptôme yi. Xam nga pare mën nga am symptôme yi te doo tëdd. Te waaye da nga koy wàlle. Waa jooju doon wax audio 7 minutes bi, moo ko wàlle infirmière bi ko doon seet. Maanaam wàll na ko ay nit.
Ah, virus bi mën na nekk sa yaram te doo am symptômes yi.
Voilà, c'est ça. Léegi nag wàll na ko ay nit, ñaa nga tëdd foofu, moom mu nekk fa di rebelle wu ca biir centre ba ak ñoom seen, moom la doon dénoncé foofu naan kooku warul, li mu def dafa da kii la, dafa dangereux ba nga xam ni warul yombe noonu, parce que waaye dafa retourné waat defaat beneen audio ci beneen rajo di jéggalu.
Waaw.
Ci loolu mu wax.
Dégg naa loolu.
Donc wax li ngay wax sa toj toj gu rëy gu toll noonu ba pare wala ba déggu naan maa ngi jéggalu ak sunu Sénégal, li ma wax yëpp dama doon wax nii rek, xaw ma la nag la feebar bi du ay affaire dama doon wax nii.
Ah, moom am na yenn yoo xam ne buñ ci jàppee nit ki waruñu laa bàyyi nga demee noonu. Nañ la faj ba nga wér moom, après ñu bàyyi la ak yoon.
Quarantaine, dañ lay quarantaine ba nga quarantaine, nga yaakaar ni quarantaine bi jeex na, ñu quarantaine la.
Te beneen affaire bi mooy waa ji gardien la.
Waaw.
La fekk bot patron bi mu doon liggéeyal gëmul feebar bi. Ba benn yoon la ko woo, xaw ma ñaari yoon, ba mu génnee moom bañ testé ko négatif, ba mu ñibbi këram, dafa dem tenue ba ko waa ji joxoon pour garder ga la ko delloo ni ko bàyyi naa. Ginnaaw yow gëmoo feebar bi te ba tax ne taxawoo ma, yow doo nit.
Daal di démissionné.
Dégg naa sax ñi bàyyi ki ko luye woon.
Waaw.
Bëggatul woon mu dëkk ca kër ga.
Waaw.
Loolu dégg naa ko.
Waaw, laaj naa ko ko, mu ne ma loolu dëgg la woon, mais fi mu waa ji dellu na ginnaaw ba bàyyiwaat na ko mu dëkk ca kër ga. Parce que démb bi ñuy wax téléphone, beneen élément bi tamit dafa leerul comme bee. Bi ñuy wax téléphone moom nag moom ay 1 heure du matin ñi ngi wax, mi ngi woon ca néeg booba fa la ne.
Fa la ne kon waa ji génnewu ko.
Waaw, génnewu ko, mais nee nag mi ngi sant bu baax te nee na mi ngi gërëm waa kër docteur ya ko doon toppatoo, toppatoo nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw.
Kay am na ci ñoo xam ne buñ jugee ci corona bi, muy alkaati yi ak fajkat yi, naa ne dara du leen doy pour ñu nelaw.
War nañoo yokk seen i salaire de jox leen ay prime.
Ñi taxaw ci tali bi, couvre-feu bi, policiers yi, gendarme yi.
Ay jàmbaar.
Ak médecins yi nga xamante ne.
Ay jàmbaar, ay dëgg-dëgg jàmbaar.
Waaw, c'est que nag ne nañ bàyyi nag couvre-feu lañ wax, koor gi leen nekk, gaa yi dugg seen biir kër yi rek, seen ndog yi nañ génn di ci jox gaa yi.
Ba pare man damaa gis beneen xeetu.
Ci jox homme de tenue Policier.
homme de tenue. Man damaa gis beneen xeetu homme de tenue. Man parce que genre boo leen di fréquenté ci mbedd mi nii, temps yi ma leen di gisee nii, da ngeen di gis ci benn correct goo xam ne man damaa yées, man damay sax yéemu. Nuyoo gi.
Ils ont toujours été comme ça.
Ci dal gi.
C'était pas à l'épreuve, dañ leen mettre woon à l'épreuve.
Mais parfois da nga daan yem ci nit mu yuuxu la wala dara, mais boobu laa gëj a gis man.
Waaw, xeet boobu noonu.
Waaw, man bi may gis ci mbedd mi nii, c'est C'est extraordinaire.
Dañoo gisul sax ku yuuxu di. Muusi la ñuy yuuxu. Dañoo
Ñi may gis ci mbedd mi, Ndiaye ban, ils sont extraordinaires.
Ah mais noonu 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 la.
Ay nit ñu xam àdduna ngay romb ci mbedd mi.
Dama ne y a plus de 10 000 gendarmes, 10 000 policiers dans ce pays, ëpp na ko. Mënul ñàkk tey jii juróomi policiers yoo xam ne ñuy def naka sudul noonu. Mënut a ñàkk juróomi gendarme yi def naka sudul noonu. Y a plus de 140 000 journalistes dans ce pays. Mënul ñàkk benn 20 journalistes yu def naka sudul noonu, taxul terewul.
Dëgg la.
Yi journalistes yi yu baax lañu.
Non, macha Allah.
C'est ça.
Macha
Fekk su benn gendarme defee affaire daa gendarme yi.
Yëpp la, waaw.
Policiers yi. Fekk ñaata yoon la police ak gendarmerie def lu baax? Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne soo defee lu baax kenn du ko wax, dañ koy sax nëbb.
C'est le monde, àdduna moo mel noonu ba.
Bu Sénégal la ci raw na.
Li ma la mën a wax daal mooy guddi yi ñu toll.
Waaw.
Réew mi amel na leen.
Tey jii médaille d'honneur bi ñu ma félicité bariwuñu parce que peut-être lu baax la. Tey su ma defoon toj toj tey jii sam portable bi explosé.
Ñëpp.
C'est ça.
Lii nag site internet yëpp waroon nañu ko jël nag.
Na mais duñ ko jël parce que lu baax la.
Liggéey bu am solo bi nga ciy def.
Tey jii suñu ma waxoon loolu, su ma waxoon fii benn njombe léegi tey jii maay ma man maay buzz.
Ah waaw, parce que tey bu nit dalee ci kaw Ndoye Bane.
Waaw.
Fi ma toog la ma audio bi di fekk.
Waaw, ñu daaj koy publier.
Waaye ba nga demee Pire di fa séddale ak dund.
Waaw.
Yow yaa ma ko yónnee, waaye keneen yónnee waatam.
Waaw, mais xam nga.
Léegi paa bi bala ñuy gën a sori.
Paa bi Ndiaye.
Du génn de.
Paa bi 30 ans de mariage la def ak soxnaam.
Jàmbaar la de.
Mais Ndiaye, paa bi daal dafa ñëw fekk ci portable soxnaam si ñaari audio. Soxnaam di wax ak keneen. Man déglu naa audio yi, wax dëgg Yàlla.
Ba du góor la doon wax.
Waaw, naan ko dama laa bëgg ak je t'aime ak xawma lan ak lan. Jabar ji jàngul. Waaw, bi yónnee na ma benn kayit boo xam ni ci la jabar ji doon jàngee nu ñuy bindee message. Waa naam, far wi Moustapha la tudd, du ma wax sant bi. Moustapha je t'aime. Nu ñu koy bindee message la jabar ji doon entraîné, bind ko ci, ñu bindal ko ci benn feuille mu koy répété. Ak audio yi léegi nag jabar ji ak Moustapha moom fañ xamante.
Ban mooy wax lu.
Jabar ji yaayam daf feebaroon. Ñu dem hôpital. Ku ne du Moustapha it jabaram yaayam feebar, ñu daje hôpital. Ci li ma jëkkër ji wax, fa lañ xamante, jàppante jàppante ba continuer. Ci li ma jëkkër ji wax. Léegi nag bi mu déggee audio yi nag, jabar ji di wax ak Moustapha foofu moomu naan ko bañu la moo dalaak dama laa bëgg ak je t'aime de tout mon cœur rek, su bëgguma boo ko ma nga wee mere rek, lu ma la joxul dama koo amul ak ah man neexaloo ma, man maa la bëggal sama bopp, maa la fekk ba sama néeg ñu def l'amour. Noonu la ko waxee, noonu la ko waxee, du samay wax de.
Ban dañoo woor de.
Mais du samay, man damay nettali, damay jottali rek.
War kay da ngay wax dëgg kay.
Loolu parce que audio yi, audio yooyu kenn mënu koo teg.
War kay
Parce que wax jaa doy waar. Léegi nag jëkkër ji mooy wax nii après 30 ans de mariage nga fekk sa jabar di def loolu, yéeme na, déglu.
Audio bi nag si sama soxna laa ko jëlee si portable. Sama soxna jot nañ sëy pendant 30 ans. Bon, amoon na ay tolof tolof si diggante bi environ 1995, 97. C'est vrai que boobu j'étais encore trop jeune, jotoon naa ko bàyyi pendant presque un an, mais pas matul 7, 8 mois lay war a doon. Bon, idée xale la woon, ma topp jeunesse bi, dem ak beneen jigéen, takk ko, bon, nekk ak moom. Mais quand même daan naa ñëw di jaar kër ga, di jaar si moom, di si seetu xale yi. Bon, y avait trois gosses.
Di seetlu xale yi, di tekk ak moom waxtaan, jàmm sante ba xale yi nelaw. Après ma dox dem suma kër ñaareel. Bon, man je vivais ça comme ça quoi, comme ñaar ki ñaari jabar quoi. Mais en fait c'était pas permis parce que dama ko takk, mais samay waajur bëgguñu ko woon, mais je l'ai fait, bon, par force. Bon, par la suite j'ai pas fait un an, def ma at, ma ñibbisiwaat. Ñibbisi nag, li ma ñibbisi loolu laa xamul. Ñibbisi naa toog. Bon, depuis 15, 17 ans maa ngi ak moom, y a aucun problème. Ba tey xaw ma ndax fayu la wala loolu wala dara, je ne sais pas. Bon, ma jot a gis nag audio bi si portable am. Mais auparavant, un an avant, un an de cela, defoon naa benn enregistrement boo xam ne à chaque fois damay gis muy tontu téléphone, dem dugg si néeg bi tëju. Bon, ma jël benn jour, ma jël sama portable def ko enregistrement, ma teg ko si kaw lal bi, génnaat. Moom pour moom c'était rien, dama fàtte portable bi foofu. Bon, maa ngi enregistré ay voix, mais voix am lay enregistré. Bon, enregistrement boobu, tout récemment jot nañ waxtaan juboo, mu fexe ba ma effacé ko si kanamam. Bon, moo ko laajoon, ma defal ko ko. Mais ñu dem di waxtaan di waxtaan, tey on a tey juboo nañ, amuñu benn problème, fu mu ne ñu ngi waxtaan ci loolu ba tey. Mais par la suite, bon, ñu ci waxtaan ci audio boobu, avoué na que audio boobu c'était toujours même personne bi, mooy waa ji muy tudd nii si biir audio bi, bëgguma wax turam. Avoué na ma ko, c'était toujours même personne. Bon, ça fait un an te waa ji muy dëkk booru Kaolack, ginnaaw Kaolack. D'après les explications, bon, bi ñu xamante c'était si benn hôpital, yaayam mu amoon feebar boo xam ne mu nekkoon foofu ak sëram ak yooyu yëpp, ñuy amante fanaan beeg yooyu. D'ailleurs sax si période hivernage la woon, fa la xamante waa ji. Comme que moom jàngul, waa ji la doon laaj à propos de kayit yi, ñu koy dugal ak ni ñu koy génnee. Connaissance bi nag xam naa ne foofu la juddoo. Bon, mu ma koy nëbb, di ma ko nëbb, di ma ko nëbb, or que ça valait pas la peine. Mais man ba tey ak waxtu bu ma lay wax nii, gaw ma ne moom la, gaw ma ne moom moo def lu mel nii, moom mooy am relation ak beneen góor, c'est pas possible. Te yar bu muy buñ ko yaree ak ni ma ko xamee, man je me dis que jusqu'à présent du moom, c'est pas possible. Bon, nii nag man dama bëggoon nag benn question laa am: ndax lii mën naa ci porter plainte? Bon, mën na nekk, je ne sais pas, mais waa ji fekk si wu ko, moom moo fekki. Bon, loolu nag mooy sama cas, moom moo fekki, parce que lii c'est de l'adultère, c'est vraiment de l'adultère pur et dur. Je sais pas si je dois porter plainte ou pas, mais punition war nañ punir kenn si ñoom, parce que góor aussi kooku am na jabar. Bon, je ne sais pas quoi, vraiment maa ngi bàyyi yëpp sa loxo, te bëggoon naa auditeurs yi ci jox ma seen xalaat. Merci.
Mën naa leen a ñaan benn affaire. Dañu bàyyi ba suba ñu tontu ko.
Doon dafa des une minute sax.
Ah, nañu bàyyi ba suba ñu yeggale.
Waaw, déglu nga.
Déglu na kay. Guddi rek laa déglu, man dafa am leneen lu ma déglu.
Chapeau bi ni ma ko joxee.
Noonu la, noonu la, am na yoo bàyyi sax nag.
Waaw.
Noonu la de, yow yi mën, yow yi nga xam ne mën nañu ko wax rek nga wax. Commissaire Sow mooy commissaire maintenant fii.
Waaw.
Mu ngi leen di nuyu bu baax.
Moo commissaire.
Medina.
Waaw, sa mbokk la.
fi Ñëw di waaw, bi muy ñëw fi di ñëw si fekku leen fi. Mais ku baax la. Mu ngi leen di nuyu bu Boo ko seetee say mbokk, yow mën nga ko cee gis.
Ah, commissaire Sow moo nekk Medina. Man mii.
Sa mbokk la de.
En tout cas li ma jot a xam ne mooy waa Medina gërëm nañ ko moom.
Ah,
Gërëmu gum nañ ko nag, xaw ma nag luñ koy kii, waaye gis naa ñu koy.
Woowee. Jantal commissaire. Allo président.
Allo président de la République, du président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Victor Hugo, rue président de la République, yaa ngi ci palais de la République, mu résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. De sama ne palais bi yàgg na de. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam ñamaat fi. Nu xaare ni ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote, biir réew wala bitim réew? Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye sëñ bi, da nga dem.
Sant baax.
Muy seet baax baax.
Waa kooka la?
Moom xam man la Ousmane Diop.
Ousmane Diop di wootee fan?
Woote fii ci Bambey.
Ci Bambey.
Waaw, waaye nag Ndakaaru laa nekk, xam nga damaa dem génnoon.
Ah.
Demoon côté Bambey yooyu fan ñu daal ba baal ma de.
Yaa ngi sëq, yaa ngi sëqat de.
Baal ma de, dara dalu ma, dara ma.
Ah, yaa ngi tis li de. Mani.
Poussière bi la rek, mooyo mi la, mooyo mi.
Lu waral sa woote?
Lu waral sa woote daal mooy.
Waaw.
Damaa génnoon.
Waaw.
Demoon côté Bambey googu.
Waaw.
Bi ma demee fan ñu tëj yoon wi.
Waaw.
Xam nga ni man taximan la.
Waaw.
Bi ma yor taxi nag saa waay.
Waaw.
Ah, réew mi doy na waar, mu bëggoon a sa nga jox ma njiitu réew mi rek ma waxtaan ak moom ndax mu mën ñu dimbali duñ bàyyi xel.
Dafa jàpp, looy wax rek mën nga koy wax.
Ah, ana soxna si?
Dafa génn moom it, dafa jàpp.
Ah, da jàpp moom tamit.
Waaw.
Léegi nag lu ma lay wax.
Waaw.
Mooy que nañu bàyyi xel taximaan yi.
Ah.
Ndax ñun li ñuy dund.
Ah.
Ah, doy na waa, da ngay liggéey ba dee, borom taxi bi daan na ko bébéex.
Ah.
Xam nga fi mu toll nii am naa problème ak moom sax, xuloo na xuloo bu métti ci téléphone maa ngi moom barki dem ba bëgg maa dàq.
Yéen taximaan yi, ñaata client lañ leen may?
Ma ñu du daanaka ñaar nga jël, kenn ci kanam, kenn ci gannaaw.
Ah.
Waaw, ak distance, xam nga 1 mètre boobu ñu wax noonu. Bu kenn ku ne yëpp ci 1 mètre.
Ah.
Loolu daal moo ñu sonal lool.
Ah.
Client yi sax da nga gis ndax client yëpp da nëbbut nanu.
Ah.
Ay waay waay.
Maanaam daal yow, bu ma la déggee mooy da ngaa am problème ak ci moom oto bi.
Dama am problème ak moom ndax xam nga ni gëj naa versé lu mat.
Ah.
Te moom daa bu nangoo taxi.
Ah.
Man mi xam li ma daanam doon ko fay sama location, xam nga borom kër yi dañoo soxor.
Ah, mooy borom locataire ñi
Borom location yi dañoo soxor.
Ah, war nañ ci dawal yërmande nag.
Waaye yow yërmande fa ñoom, yërmande daa koy ñu gont.
Ah waaw, am na ci. Waaw.
As toq rek, as toq yoroo ko ci yërmande.
Ah, li nga wax moom, déglu, déglu ma sëñ bi.
Waaw.
Li nga wax moom wax nga dëgg, ndax sénégalais yëpp ñu ngi koy jooytu. Nee na ñi nga xam ne ñoo yor kër yi di luyee nit ñi, am na ci ñoo xam ne duñu maye dara, duñu leb la dara, dañoo soxor, dañooy ñaan.
Ba pare xam nga ma ci gën a naqari.
Waaw.
Yow kër gi nga tabax li nga ko nit, yow kër gi doo ko lekk, kër gi doo ko naan, moom buy génn du yóbbaale kër gi, fa la koy bàyyi ak yow.
Waaw.
Waaye dañu as toq daal duñ la ko may daal di wàllu location.
Déedéet kay.
Doy na wax te ñun xoolal coono gi ñu nekk ci taxi yi.
Ah.
Waaye saa waay.
Waaw.
Am loo xam ne bëgg naa ñu wax ci de.
Ah.
Neen njiit réew mi.
Ah.
Nañu bàyyi xel waaye location yi nga taximaan nañu bàyyi man damaa déggul mu wax ci dara nag moom.
Jeex na. Yéen taximaan yi daal bëgg ngeen état bàyyi leen xel.
Waaw.
Yéen dawalkatu taxi yi.
Waaw.
Incha Allah état dina ko dégg.
Waaye nga mën ma ci dollee.
Waaw.
Saa waay, yenn saa yi masque yi gars yi takk nii.
Waaw.
Yenn saa yi nit ibbi masque am gémmiñ gi bu nee bul.
Ah.
Saa duna bi yëpp ay tukki.
Waaw, am na ci masque yu tilim moom.
Waaw, laay laay la
Dañ leen a war di fóot.
Waaye dama ne am na ci yoo xamante ni
Paase leen, teg ko ci naaj ba mu tàng jëpp.
Saa yi dew na masque yi.
Ah.
Man gis naa ci masque boo ko tekki woon dugal ko ci géej gi, géej gi day dog.
Déedéet kay.
Ndax tilim ënn. Waxuma da waaye xatu gémmiñ gi bu nee la bul rek. Saa duna bi yëpp tukki, day mel ni bombe atomique lañ la dóor barki sëñ bi.
Loolu xeexul corona, day dolli corona. Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi.
Am na yoo xam ne xet yoo xamante ni bu la duggee corona duggul sax ko gën.
Sëñ bi.
Waaw.
Sa kàddu gu mujj.
Suma kàddu gu mujj mooy réew mi daal yéen fi yàlla ak jàmm.
Amin.
Ba kenn ku ñu mën a dellu si liggéey.
Amin.
Waaye nag nañ bàyyi xel borom kër yi. Dañ ak borom taximaan yi ñuy versé. Xam ne jamono yi du jamono yu versement.
Ñaata ngeen daan versé?
Nit 2000.
Léegi dee leen versé 3000.
Ah waaw, ba tey baax na, ba tey baax na.
Ma ni sëñ bi, votre correspondant ne peut-être aussi pour le moment. Veuillez appeler Dañuy versé 3000, bu leen kenn rey.
Waaw, jërëjëf, gannaaw jot naa la rek, waxal ma ko jiitu réew mi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.